Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, tey di samedi 8 fan ci weeru février ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Jaa ngeen jëf. Tey dañ koy tàmbaleek li nga xamante ni mooy daanaka dañu duppee licenciement collectif. Daanaka yemook 100 doomi aadama ak 67 yoo xamante ni ñoo doon liggéeyee fële ca base militaire ci France. Doon donte am na ci ñetti 12 nit yoo nga xamante ni bokk nañ ci délégué personnel yi, dañ daal di fas yéene dakkal seen liggéey. Li ko waral yëf yi, këyit gi nga xamante ni commandant bi biral na ko, yóbbu ko fële ca inspection du travail depuis 27 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Fas yéene nañ ko daanaka tàmbali 1 fan ci weeru juillet ci atum 2025. Li ko waral, déclaration njiitu réew mi waxoon ne dafa bëgg dakkal lépp li nga xamante ni mooy élément base militaire yu France yi nga xam ni dañu nekk fii ci biir réew mi, ñu daal di dakkal lu ni mel. Moo tax 162 doomi aadama yu fas yéene yu daan liggéeyee foofu, am ci 12 ñi nga xamante ni daanaka bokkoon nañ ci délégué personnel, fas yéene nañoo daal di dakkal seen liggéey, ñu duppe leen licenciement collectif. Ñu wax ci leneen, wax ci juróomi nappkat yu bàyyeekoo woon fële ca Guet Ndar, wala bàyyeekoo wala cosaano yi fa ca Guet Ndar. Daanaka ba ñu réeree ci géej gi ak léegi mat na 5 fan. Ñoom nag ñii di nappkat yi daal di jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wane seen mer, daan ne daanaka nguur gi wala ñi nga xamante ni ñooy autorités yi defuñu ci li ci war, rawatina ci mbirum seet gi. Ba tax nag ci jamono ji ñoom mer nañu ba futt, nañ suñu sañoon ñu dimbali leen, fexe ba seen ndaw yooyu réer ci géej gi, mat nañu juróom, dañu fexe nañ la ñu mën a def ba feeñ. Amal nañu jaba jël janook taskatu xibaar, ñu teewlu ci reportage Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Gaal gi mu ngi jóge woon ci quai de pêche bu Tëngéej. Juróomi nit ñoo nekkoon ci biir, ñoom ñëpp nag fekk baax ca Guet Ndar. 5 fan nag daal dinay weesu ba léegi ni kenn amul ay xabaar ci ñoom. Tax nag seen ay naataango ak seen njaboot nekk ci njaaxle.
Fii si Tëngéej fi nañ tëmbe woon, dañ doon dem pêche de jour, mais am nañu gaal yi ñu tëmbandoo woon yëpp ñëw nañu si bis bi, mais ñoom ñëwuñu. Tëmbal nañu ñetti yoon gaal. Bis bu Yàlla sàkk noo ngi jëm tëmbal gaal. Ba fi ma waxantee ni noo ngi am programme, am na gaal yoo xam ne génn nañu, yi jóge na Ndar, yi jóge nañu Jiwaalo. Fii nu nekk nii si Tëngéej ñi noo ngi am programme pour tëmbalaat yeneen gaal pour seeti leen. Kon nag état nanu jàppale, nanu jàppale, ndax ñun bu yàgg ba léegi ñoo ngi wax ni marine noo ngi si ndox mi, te ñun gisuñu dara, benn gaal doxul boo xam te ne daje nag marine wala leneen. Kon nag nanu dimbali ngir Yàlla, nu jàppale nu pour tëmbal marine li koy jóg, ñu mën nu xool suñu rakk yooyu nga xamante ne ñun ak ñoom ñoo bokk nekkoon fii di liggéeyante ak ñoom.
Ñu dajaloo ci bërëb bi nga xam ne nag fa la gaal ga jóge woon. Nappkat yi di ñaawlu nag tekk tekkaaral gi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci kilifa yi.
Muy direction de la surveillance des pêches maritimes, moom moo yor avion bi, moo yor marine bi. Ñun liñ ci am rek mooy génn na, génn na boobu nag wóoruñu, parce que dañu bëgg bu gaal amatee problème, bu bato bi di génn, ñu woo ci famille boobu kenn mu dugg ci, ñu woon ne ni bu gaal gi bato bi dem génn na, mais woo leen ñu naan ñu génn na rek, génn na, gëmuñu ko. Li ñu gëm mooy fi ñu toll nii tembe, sunu ay doom, sunu alalu réew lañ leen jox pour ñu gérer ñu suñu réew, ñu génn seetal ñu sunu ay doom. Sonn nañ, lottu nañ, tàyyi nañ, amatuñu lu ñu demee. Te doomi réew mi ñoom la ñu fal, ñoom ñi ñu fal nag nañ ñu régler problème bi.
Amaloon na nag wàcceem kaamil ngir daal leen di ñaanal ñoom ñooñu nga xam ne nag dañoo dem wan ginnaaw nag ay soxna ak i doom.
Ci la ñu dese ni li ñu duppee Salvamento Maritimo, mooy société espagnole bi nga xamante ni daanaka dafa lëkkaloog ministère bi yor wàllum dem bekk dikk bi, rawatina ci mbirum immigration yooyu. Ñoom nag biral nañu seen bilan bi nga xamante ni moo am ci atum 2024 bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar gi, lim gi toll na ci 700,000 ak lu topp ci ay doomu aadama yoo xam ni daanaka sowe nañ leen. Ñeneen ñi rawatina lu yemook 200 doomi aadama yoo xam ni amal nañu ci ñoom ak assistance bi war. Yeneen ci lim yi mën nañ koy mën na di gën a yokk, rawatina ci atum 2024 bi, ci diggante nit ñi nga xam dañu bàyyeekoo fii ci Afrique wutali foofu ca Espagne. Di ab xibaar boo xamante ni dañu ko biral ngir rek lim geek ak waa Salvamento Maritimo ñoo ko biral. Ñu waxit ci leneen, waxuñ ci mbirum étudiant yeeg seen bourse yi nga xamante ni moo taxoon démb ñu génn daal di mer ba fut. Ki nga xamante ni mooy directeur bourse bi di Jean Amédée Diatta, moom la ñu invité woon démb ci émission bi di Jàkkaarloo, mu biral wax ne mbirum payoru bourse yooyu dinañ ko tàmbalee altine bi ñu jëm. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ouvrier dama lay fay, dama lay fay. Nee naa leen bàyyi leen paiement mensualité yi jeex. J'ai annoncé aujourd'hui Que avant may dugg si fii, waxtaan naa ak directeur adjoint Ecobank, mu confirmer ma ni paiement mensualité yi jeex na tey. Ecobank du liggéey suba samedi ak dimanche. Donc ça veut dire quoi? On va démarrer le paiement des gros lots et puis di ngeen ko gis. Man du ma leen wax loo xamante ne day am tey, suba mu deñ.
Waaw, kon yàlla baax.
Paiement bee passé bu octobre bi, jox naa engagement délégué yi, ma ne on paye les mensualités, bu ñu paree mensualité, jour bu muy jeex.
Ñu wax ci wàllum njàng meek njàngale, ci la ñuy desandi. Ñii nag ay enseignants yi nga xam dañuy yëngatu ci wàllum privé waaye am ay diplôme professionnel, ñoom it dañoo mer ba futtu, ndaxte ñoom nee nañ bu ñu moyul dinañ bank seen loxo waaye génn ci mbedd mi wane seen naqar. Li ko waral mooy ay mbirum at yi nga xam ne dañ ko yóbbu ci 35 at daanaka ci mbirum recrutement yooyu ci 2000 enseignants yi nga xamante ni nguur gi moo ko biral. Ñoom nee nañ suñu sañoon mu yegg ba ci 40 at. Ñu teewlu ci kàdduk Rakki Dia, bokk ci membre collectif yu enseignants yooyu nga xamante ni dañu am seen diplôme professionnel.
Recrutement bi recrutement spécial la. Dañoo soxla enseignant yoo xamante ni dañ leen a formé ba pare, enseignant yoo xamante ni tey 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 boo leen joxoon classe daar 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 dañuy jàngale. Dañoo am suñu diplôme académique, ñuy doog a ut autorisation d'enseigner, dem dans le privé, ñu def examen professionnel. On a un président boo xam ne 44 ans la am. Pourquoi muy limiter âge bi à 35 ans? C'est de l'injustice. Xale yi nekk Dakar ñu ngi jàng, les enfants ñoo xam ne ñu ngi nekk dans des zones enclavées, ils n'ont pas d'enseignants. Donc lu tax ñu leen di jëlal des jeunes de 18 ans qui viennent à peine d'avoir le bac, ñu leen di dugal ci classe yi, di sacrifier éducation Sénégal? Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. On a déjà déposé suñu préavis de grève. Dañuy def suñu marche nationale. Dañu éliminer l'âge. Suñuy tur ñun les diplômés mi ngi ci seen plateforme yi. Da ngay admis tey, nga toog 2 ans, sa arrêté doo koy génn. Nga admis woon tey, nga toog 3 ans, 4 ans, duñu la seet si. Pourquoi pas doo am 35 ans? Da ngay toog 4 ans bi inspecteur du jaar sa classe seet si la.
Ñu wax ci leneen, dem ba boori Ndar ca Pal. Foofu nag faatuk Cheikh Tidiane Wade daanaka merloo na waa dëkk ba. Moom mi nga xamante ni moo doon gérer multi service, ñu daal di koy faat. Ci fàttali, ki ko faat da ko yóbbu ba ca àll ba, daal di koy rendi rendin wu ñaaw. Moom Cheikh Wade tax na ba waa Pal génn di ñaan it ñu defal leen ab brigade foofu, waaye tamit fexe ba justice gën a mën a indi ay yëf yi ci yu leer ci faatuk Cheikh Wade googu. Ñu teewlu ci leeral geek Ousseynou Diop.
Askan bi ñoom jamono ci dëkku Paal bi la ñu amalee li nga xamante mooy manifestation religieuse, def ay zikr, ñëw ba ci route nationale bi taxaw. Ñoom la ñu naqarlu mooy seen mbokk bii di Cheikh Tidiane Wade, ñu faat ko ci faat bu ñaaw, te ki ko amal di benn xale boo xamante ni 23 ci ay at la am. Ñu amal ay zikr, waaye tamit ñu ci bare ci ñoom seeni xol tooy lool, ñu tuur ay rangooñ. Ci Paal, askan bi ñoom jamono ci li ñu ñaan mooy yoon na def liggéeyam, mu def ko nag te bu mu am benn xaar ma yàlla ci li nga xamante ni xew na, ndaxte ki ñu jël dafa nekk koo xamante ni ku leen sore woon la.
Rendi ko rend yu gën a ñaaw ci rend yi, ba pare sànnil ñu ko ca àll ba. Cheikh Tidiane moom nga xam ni sët la woon ci maam Cheikh Seydi El Hadji Rawaan Ngom, nekkoon père de famille, am jabar, am ñaari doom.
Kenn daan nañ koy teg loxo ci lu jëm ci wàllu l'enquête bi. Waa Paal nag gis ni tey jile yoon dafa war a wane liggéeyam, ndaxte li nga xamante ni def nañ ko nekk na lu ñaaw.
Nag nguur gi mu dimbali ñu ci justice, ki jëf lii na yoon def li war ci moom yépp, ba buñ ci liñ ci mën a def na ko def, buñ ci yërëm, ndax dëkk bi ñàkk na sécurité, dëkk bi amatul sécurité.
Paal ñàkkum kaaraangeem dañ koy nemmeeku léegi, moo tax nag ñoom askan bi nee nañu li ñu bëgg mooy ñu wutal leen benn poste gendarmerie ngir jafe-jafe yi am ñu mun ko dakkal.
Lépp a ngi ci biir dëkk bi ndax ñàkk insécurité. Kon nag ñu ngi ñaan nguur gi mu dimbali ñu, indil ñu brigade gendarmerie bu mag.
Fii nag askan wi seen xol tooyoon na lool, ñu ngay sàkku ci nguur gi ñu def seen wareef ngir ki def li nu mel ñu war koy mën a daan daan yu metti.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ci wàllum kaaraange googu dañuy jóge Pal jàll ba Matam. Foofu nag am na ab commissaire police bu yees bi nga xamante ni dalal nañ ko, ñu amal ay kaddu ci ki nga xamante ni moo fa nekkoon commissaire, ci liggéey bu rafet bi mu amaloon. Commissaire bu yees bi biir la ni dina fas yéene booloog population bi ngir rek ñu fexe gën a mucc ayib ci mbirum kaaraange, ba mu nekk loo xamante ni dina nekk lu am solo ci Matam. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Diggante askanu Matam ak police nationale, cohabitation bi dafa jaar yoon.
La koy firndeel ca ba ñuy célébrer départu commissaire ba woon, gouverneur diwaanu Matam di ko leeral.
Depuis que je suis là, en tout cas, je n'ai jamais entendu une lacrymogène pétardée, ni autre arme ou brutalité qu'il a montré. Tout ça, c'est par son esprit d'anticipation, il l'a déjà montré.
Ñu jëlee ko Matam mu war a dem servir feneen. Ki fi nekkoon commissaire rafetlu lool jéego yi mu fi teg, waaye nag di jaajëfal collaboration diggante moom ak yeneen takk der yi.
Ma mënti wax mooy li ñu réussir fii nii yépp, c'est parce que ku ci nekk da nga si jàpp. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Population Matam, xaaru leen ba tey ci moment de bonheur, xaaru leen ba tey may dem ngeen soog a ñëw accompagner ma, man ak samay collaborateur.
Matar Diop mi nekk jamono yi commissaire police Matam bu bees bi nekkoon dina wéyal fi ko natangoom bi bawee, waaye nag gën a tàllal loxo askanu Matam ngir ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci liggéey bi.
Wax naa ko léegi nii, bu ma ragalee tuuti dama naan ah du yomb, parce que décor bi rek day wax am na fu mu ko jëlee commissariat bi, am na fu mu ko yóbbu. Waaye li dalal sama xel mooy ce même décor daf may wonal ni fi ma mën a jàpp pour mën a jël liggéey bi yóbbu ko, moom déjà balisé na le terrain. Loolu nag réconfort la. Ma leen dalal seen xel wan ni di leen wax ni tànk yi mu taxee woon fas yéene leen yéene commencé foofu jëmale ko ci kanam.
Di leen wax nag ne indil nañ leen commissaire bu bees, waaye équipe baa ngi fi te liggéey bi liggéeyu équipe la. Représentant personnel bi wax na ko sànq, jël na fi kàddu wax ko sànq. Ñoom tam ñu ngi leen di ñaax ñu wéyal liggéey bi, ndaxte administration nii lay doxee te amuñ sikk sàkkane daañu wéyal liggéey bi ci yenn anam yi. Ñu di leen yëgal aussi ne commissaire central bi ñu leen indil, gouverneur wax na sànq ne du yomb ñu remplacer commissaire Abou Faye. Ah, mën naa ko dëggal, waaye nag am na njort bu rafet ne kii kilifa yi tànn ba indi ko fii Matam, gannaaw liggéey bu am solo bi fi commissaire Abou Faye def sànq, ku ñu tànn la, ku ñu am yaakaar la.
Mu méngoog doxalin bu bees kilifa yu yees yi jiite police nationale, njiital directeur général sécurité publique ca police nationale di woo askanu Matam ñu gën a kon jàppale gaañ yi ci liggéey bi.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. Ñu jóge foofu ca Matam jàll ba boori Pakao, ñaareelu édition tournoi bi ñu duppee tournoi fraternité Fuladu Pakao. Foofu nag dafa dajale daanaka 20 gox-goxaan ca boor yooyu ngir rek ñu gën a mën a rataxal diggante yi, rawatina ci mbirum jàmmoo ak it tamit dëkkandoo bu am solo. Ñu teewlu ci ki nga xamante ne mooy parrain bi di Seydou Sané ci micro Bakary Konté ak Xali Njémé.
Xale yi xam nañu lan mooy football. Football day boole ay nit. Football du ŋaayoo, du xeex. Boo amoon tey xeex, ñun duñu sawar ñëwaat. Mais football bu tey neex na, xumb na, neex na parce que ñoom ñëpp xam nañu ni li ñuy li leen lu leen boole mooy déggoo, déggoo pour gox yi. Te vraiment joxe nañu leçon. Nee naa ci nasaraan, boo déggee Palestine ak Israël daje nañu, football wala sport rek moo tax ñu daje. Lu dul sport du ñu mus a daje, xeex rek la ñuy def. Donc sport bu nga xale yi toll nii demee ba xam ni ñoom ñaar yëpp jarul xeex, dañu war a ànd bokk. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Ñun bu ñu amee ku mel ni Bouba Konta mu créé cadre bi ba ñëpp daje, war nañ ko sant, war nañ ko gërëm. Mooy sama ñetteel enseignement ma xam ni bu demee ba di kur di organiser tournoi bu ñu tuddee tournoi déggoo, tournoi de la fraternité. Tour bi sax dafa ma njëkk a ne tournoi de la fraternité, woon ni ñun ñëpp xamante wuñu, mën naa am ñu sore ay gox, mais football bi tax na tey ku nekk xam moromam. Loolu lu rëy la, loolu dañ ko war a sàmm parce que Sénégal moo bëgg loolu, Sénégal moo ñaan loolu.
Ñu delluwaat ca Ndar, jàmm dox na ci diggante ñi doon liggéeyee ca ferme de la Teranga ak it seen njiit yi, ndaxte bu ñu fàttalikoo 6 weer a ngi nii ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñi fay liggéeyee daal di bankoon seen loxo, rawatina ci liggéey bi. Moo tax nag fi mu ne nii nag wut nañu pexe ba toog daal di waxtaan ba solution jip. Ñu teelu ci leeral geek Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Léegi nag jeex na coow li amoon ci ferme de la Teranga diggante liggéeykat yi ak seen ay kilifa. 6 weer a ngi ni léegi mbir yi jeex na. Ñoom ñi nga xamante ñooy liggéeykat yi, seen ay kilifa mujj na leen dégg, ñu daal di nag signé benn protocole d'accord ci seen i diggante. Loolee nag kilifa yi nga xamante ni ñu nekk ci région bi ñoom ñoo ko daal di amal ba liggéey bu ni mel mën a am.
Woon na, waaye tey daje lañ fi def pour wane ni trouvé nañu terrain d'entente entre la direction et les travailleurs, ba incha Allah du yàgg tuuti dinañu commencer reprendre activités yi pour le bien de la société. Am na loo bàyyi, ñu xam ni lenn rek moo ñu yitteel muy société bi. Donc di wax ni en tout cas si jëm ci suñu côté dinañu def tout ba respecter protocole bi nga xamee ni si moom la ñu signé ak travailleurs yi.
Liggéeykat yi jàpp ni 5 weer ak lu teg ñu ngi toog di xaar seeni salaire, rax ci dolli lépp lu jëm ci wàllu liggéey ba ñu dakkal ko. Tey jii nag nee nañu protocole d'accord bi la ñu bëgg ñu respecté ko, ndaxte daañu tàmbali seeni liggéey ni leen ko ñaanee.
Donc suñu diggante ak suñu société, kon loolu dañ koy rafetlu aussi tam am ci yaakaar. Te comme pare nañu nun comme dem ci terrain bi, comme ni ñu ko waxee, dem liggéey. Kon lu ñu ñaan rek ñoom ñu respecté aussi protocole bi, respecté tam aussi kaddu yi, parce que am na ci solo trop. Te nun nag pare nañ comme suñu habitude dem ci taro àll bi liggéey def lu ñu war, loolu moom pare nañu pour moom.
6 weer ay jafe-jafe am ci ferme de la Teranga, waaye tey nag jàpp nañ ni ñaari parti yi joxante nañu loxo. Production agricole bi itam nee nañu dañ ko tàmbali ci lu yàggatul dara.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu jóge Ndar delluwaat ca boor yi Ziguinchor. Ñi nag ña fare ca boor yi Ilol, foofu nag bokk ci département bu Bignona, ñoom jafe-jafe coppiteg alam gi moo leen di sonal, rawatina seen dex googu nga xam ne mi ngi gën di jege si, ak it tamit ci ñenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Moo tax nag ña fa fare daal di defar ay pneu yoo xamante ni ñu ngi koy dajale ngir rek gën a mën a fexe ba mbir yooyu di coppiteg alam geeg yooyu yu ni mel bañ leen gën a mën a sonal. Ñu teewlu ci leeral geeg Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Ci île Caron yu nekk ci commune bu Kafountine, département bu Bignona, diggante askan wi ak alam bi daanaka diggante bu jege lool la. Te puisque espace bi taxutaa bëri ci yële dëkk, askan wi ci yeewu xarañ lool ngir aar seen alam bi. Ñu am ndimbal ab kuréel bu leen ci fekk si. Njeexital bi mooy mën nañu jël ay pneu yu baaxul, soppi leen ay banc public ngir élèves yi ak seen i jàngalekat di ko jëfandikoo.
Îles yi, suñu principal problème mooy gérer fii lépp lii plastique, lépp lii déchet. Daanaka îles yi am nañu problème boobu. Village yi bëri nañu, îles yi bëri nañu, mais ñu ñëw tànn suñu école rek, yaakaar nañ ne loolu sag la. Jot nañu defar nag ay pneus yi nga xam ne sont des pneus yi nga xam ne dañ fa jot a def lépp li matière plastique.
Ñoo ngi fii ci île bu tudd Xilool. Ci dëkk bu ni mel, jàngale lépp lu jëm ci aar alam bi dafa bokk ci li ñuy jàngal xale yi, rawatina bés bii ñu ko jagleel.
Dañu war a di fësal genre bés yi parce que ay jour la yoo xam ne pour fàttali nit ñi alam gi lu ñuy njëriñ ci anam bu mu munta nekk, muy ndox, muy garab, muy ngelaw ak lépp. Dañu war a jàngal xale yi déchets yooyu nañ lañ ko mën a valoriser. Donc comme pour le moment amuñ ci solution, pourquoi waruñu def ay mécanismes de valorisation déchets? Donc tabax pneu yi ci la bokk. Dañuy wuti ay mbalit, dugal ko ci biir pneu yi, tabax ko, nit ñi toog ci kam rafet.
État bi daal di ci dugal loxoom, rawatina ñu ko fi toogal, maanaam ñii di technicien yu aire marine protégée bu nekk fii.
Su fekkee ne zone humide tey dañoo seetaan tey yi menaces yi nga xamante ni mu ngi guetter ñu continuer, donc dañuy dem ba nga xamante ni dootuñ amati tey li nga xamante ni dinañ ko mën a dundee. Napp gi c'est menacé. Mbay mi, boo xoolee l'avancée de la mer ak salinité des sols, maanaam terre yi nga xamante ni ñu ngi am xorom, day continuer di impacter. Donc te fii ñu ne tey, bu fekkee ne tey bayatuñ, zone production rizicole la en même temps. Donc bu demee ba nga xamante tey mënatuñu bay tey ceeb boo xamante ni dañ koy dundee, donc dañuy nekk situation yoo xamante ni nekk situation difficile pour ñu mën fi dund.
Activité yu ni mel amal solo lool askan wi yeewu ci yile île nekk ci commune bu Kafountine, waaye gannaaw bu ñu taamoo ay fan ngir jàngal xale yi nu ñuy aaree alam bi, jot nañ cee tànn ñenn ci ñoom, daal di leen sas ngir liggéey bii mën a wéy.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Tey suñu reportage du jour fële ca Thiès kaay, benn bëgg benn dëkk ñaari gaar. Li fa am moo di bariwul luñ koy gis, benn soxna su doon mucc daal di am amandoo ñeenti doom, mu nekk nag lu yees. Moom mi ngi tudd Fatou Fall. Fatou Fall noonu nag, waa hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ñoo def liggéey bu am solo bi tamit tax ba mucc na, mi ngi ci jàmm, rawatina ak tamit doomam yooyu nga xamante ni ñeenti la ñu mat. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Lu yéeme la fii ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ab soxna bu tudd Fatou Fall, jóge ci dëkk bu ñuy wax Jokkoor Njalige ci commune am Ndiayène Sirakh, soriwul Xombol. Moom mi moo am ñeenti doom.
Mu ko dundee, ah,
Métti na, méttiwut daal, Yàllaa ñu ko jox. Lu waaye am daal dimbalee ñu ko, ndax sama borom kër liggéeyut.
Kii ka rawle di maîtresse sage-femme bi di madame Dia Rajafi Ange Ba mi ngi leeral mbir mi ni ñu ko taxawoo ba ni mu amee cuux yi.
Ñu Xombol yónnee fii ndax ëmb bi matagul woon, biir bi dafa commencé woon metti, buñ ko bàyyi woon rek dafa naxoon wasin te waxtu bi jotul. Bi mu ñëwee lañ ko toppatoo ba ñu defal ko césarienne. Ci césarienne bi nag la ñuy doog a gis ne ñeenti doom la am. Ci consultation yi yëpp, écho bi mu jot a def, ñetti doom rek la wone woon.
Kenn ki daal nëbbatu woon.
Waa, daa nëbbatu woon.
Kii di Penda Mara Seck moom it bokk na ci ñi ko doon taxawu ci centre de santé bu Xombol laataa ñu koy indi fii ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès.
Nekkuloon ci weeram, biir bi di metti, xaw ko sonal. Ci noonu la ñuy jëlee diagnosticu référence, c'est-à-dire ñu yebal ko fii ci hôpital régional bu Thiès.
Modou Ndiaye di waajuru xale yi gëm ne lii de mbiru Yàlla la, waaye xaw naa tiit, taxaw ñeenti xale luy diis la ci moom.
Def na ma mbégte nag, mais def na ma tiitaange tuuti nag. Koom-koom bi moo fi newul. Di sàkku ci état bi rek ñu jàppale ma te Yàlla tax, ak jëpp bu jaamu Yàlla boo xam ne foo mën a nekk ci àdduna bi.
Xale yi de fii lañ leen tuddee ci biir l'hôpital bi, ndax ñu jox leen tur yi di Ousseynou, Assane, Adama ak Awa.
Macha Allah, Cheikh Anta Diop, loolu moom bariwul lu ñu koy gis. Jaajëfal nañ leen mbokk yi, lii moo doon gënoon fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut rédaction bi dina ñëw yaatal leen ci xibaaru français yi. Wéy leen di deseen ak programme yi télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.